Hello guys, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, internet yu Dakar Buzz. J'espère bien que fi ngeen toog yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Ça fait vraiment plaisir encore de vous retrouver ci interview yi nga xam ne ñi ngi ko fi def, histoire de discuter avec les artistes d'une manière générale ak ku dul artistes yi sax, waaye itam di permettre yéen ñi internet yi ngeen nekk dans le bien de l'actualité musicale, sportive, culturelle, whatever. Et tey, aujourd'hui, j'ai accueilli ici même ci émission bi, je peux dire une siste de cœur qui chante très bien. Elle a une voix pétillante, elle fait partie des étoiles filantes de la musique sénégalaise. Bien vrai que elle vit pas souvent ici au Sénégal. Parfois mu jël mbeex mi dem Gambie, parfois mu jël ci jaww ji dem depuis States. Donc tey, depuis décembre mu ñëw fi toog avant muy ñibbi, corona bi tëj ko. Donc on est obligé tey ñu waxtaan ak moom. Vous avez l'habitude de dire Marie Ndiaye, Marie Ndiaye, Marie Ndiaye, mais je pense bien que c'est Mary. Alors pour la première fois, yéen ñu ko xamuloon, Mary la. Xam naa ne am naa loo xam ne amoo leen ko. Donc ku ko woowee Marie Ndiaye rek da lay porter plainte. Mary, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan, so happy ah today ñu jàkkaarloog yow. Ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yu internet yu Dakar Buzz. Téléspectateur, c'est bien parce que léegi télé bi ubbi.
Ah, Big Taf, maa ngi lay nuyu, di nuyu
Téléspectateur wala internet yi wala wax.
Internet yi ñëpp ñi seetaan, waa Dakar Buzz, waa àddina. Comme ni ma ko waxee rek, maa ngi sànni nuyoo Gambia, di sànni sama nuyoo ba Atlanta, United States fi ma jógee, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp.
D'accord. Toogoo benn place yow. Da nga nekk à l'intervalle de Sénégal, Gambie, États-Unis. Da nga yor ñett nationalité yow. Donc fi mu toll nii yow rek yaa ngi ak plusieurs couleurs. La couleur gambienne, la couleur sénégalaise et la couleur américaine.
Oui.
Donc mën nañu laaj, parfois ñu bëri dañuy laaj naka la demee. Foo juddoo, foo yaroo, foo màggee, parce que noonu la demee moom.
Man nag États-Unis laa juddoo. Atlanta laa juddoo. But yaroo naa diggante, yaroo naa Gambie. Nekk naa Gambie 4 ans, 4 years, 4, 5 years yaroo naa Gambie. Après def naa fi ay 2 ans ak Sénégal.
Ok, d'accord. Sénégal nga def 2 ans.
Waaw.
Mais musique bi, fan nga ko démarré?
Musique bi, bi ma koy démarré nag, maa ngi woon États-Unis.
Mais foofu amoo fa buzz de.
Nga ne?
Tojoo foofu, fii nga toj ci Sénégal.
Non, tojaguma États-Unis.
Waaw, d'accord.
Tojaguma États-Unis.
Waaw, mais yow santal Sénégal, parce que fi mu toll da ngaa ñëw fii rek.
Oui.
Après mooy ban année nga implanté wu Sénégal ak musique bi nga démarré États-Unis, naka nga xalaatee ñëw Sénégal gën ko fee exploité?
Bu ma nee musique bi États-Unis laa ko commencé, c'est parce que États-Unis laa njëkk a enregistré, foofu laay enregistré. Foofu laa njëkk a enregistré sama premier son. Mais son bi, bi muy génn, génnul ba 2018 la premier son bi génn fii Sénégal. Mais bi may commencé di enregistré, États-Unis laa commencé. Mooy son mbalax yi, son R&B.
D'accord, mais pourquoi ñëw Sénégal nga exploité ko fi?
Sénégal, comme ni ma ko waxee, Sénégal ak Gambie benn la. Te bu may def musique, yaakaar naa ne Nga ne?
Lu tax toogoo Gambie nga naan? Lu tax toogoo Gambie waaye foofu?
Lu tax togguma?
Toogoo Gambie génne fa son?
Non, c'est parce que ñi may liggéeyal, comme studio bi ma fi nekk, comme ni ma ko waxee, sama nijaay Papis Ndiaye, muy sama papa, moom fii la nekk, moom mooy def sama projet yu bari. So bi may njëkk, dafa tombé rek ne bi may njëkk def son, moom moo ko njëkk liggéey. Loolu rek a tax.
Après nga ñëw Sénégal, mais jig na la quand même.
Waa, jig na ma kay.
D'accord, ban son nga njëkk a def?
Son bi ma njëkk a enregistré mooy son Angel bi moo mujjee génn, mooy son bi ma def ak Baye Babou. Boobu laa njëkk a enregistré 2006.
Boobu yaa invité Baye Babou wala Baye Babou la invité?
Boobu maa invité Baye Babou, fekk dama dem si studio ñoom Hakim.
Baye Babou moo doon wax jàppal ci sa ndiga.
Waaw.
Ah.
Baye Babou, fekk ñu ñaar yëpp ñu ngi doon liggéey ak Bilal Abdou Samad, mooy frère Hakim ak ñoom Hakim. Fekk ma dem fa ci studio bi, gis son bi, te moom tam jaaroon na ci studio bi, ma ne pourquoi pas ñu def son.
D'accord, donc ko invité parce que jamono boobu Baye boobu mi ngi doon def buzz ànd fekk Pape Diouf. Nga choisir ko. Léegi tojagul, tojatul fenn, dañ ko sax gëj a gis moom.
Ah, bul wax loolu.
Baye Babou kenn gisatu ko di.
Non, kenn gisatu ko, mais ba léegi mu ngi toja.
Gambie, waaw. Looloo tax nga invité ko sa morceau.
Oui, ah, fekk dafa tombé rek mu nekk artiste boo xam ne mu ngi doon, comme ni nga ko waxee, temps yooyu noonu mu ngi doon def lu nice, moom ak Pape Diouf. Ma ne pourquoi pas ma def featuring ak sama mbokku Gambien.
Pour may la buzz Quoi.
Pas pour mu may ma buzz.
Encore yow amoon nga buzz bu yàgg.
Non, nekkul affaire de buzz sax, parce que son bi, bi mu demee ba génn, comme ni nga ko waxee, temps yu fekk projet am ak Pape Diouf romb na. Gisoo Yàlla li muy def. Son bi génnuloon temps yooyu noonu. Xam nga tey mën nga def son tey te du génn.
Ban style ngay def? Parce que ñu bëri dañ ni Marie Ndiaye, man ma ne Mary, parce que moom mooy vrai nom bi. Ñu bëri dañu jàpp ni elle est trop forte ci style américain bi, maanaam yow la voix américaine moom ngay gën a prôné comme mbalax mi.
Comme ni ma ko waxee rek, man Mary Ndiaye day woy mbalax, day woy R&B.
Mais ku nekk ak fa nga fooree, yow mbalax mi nee nañ fooree woo.
Fooreewu ma ko, mais son Abdou Guité bi pourtant ñëpp laaj nañ ko de.
Waaw, d'accord, dina ñëw ci Abdou Guité bi, d'accord, ngay defanteeg man nii, dina ñëw ci Abdou Guité bi. Mais ñu bëri dañ ne foofu nga gën a aaye en fait.
Non, pas même pas, parce que mën naa wax ne tey dugg naa ci mbalax bi, maa ngi koy commencé masteriser, comprendre nga. Artiste lim njëkk a war a mun mooy adaptabilité. Son bu ñëw, loolu artiste dëgg, musique bu ñëw nga mun ci dugg.
Yow fan nga gën a sentir à l'aise? Dañuy waxtaan, ñu waxtaan.
Fan nga gën a, non.
Bul ne ma yëpp de.
Nekkul affaire de fi may sentir à l'aise. Dafa mel ni tey mun nga ma jox gaam ci R&B te duma fa nekk à l'aise. Comprendre nga, lépp ci fi ñuy defee gaam la ak ni ñuy defaree musique bi. Tey sama, comme ni nga ko waxee, man sama mbalax tey dafa wutee ak mbalax.
Lan mooy différence?
Parce que tey sama day am touche R&B, du nekk mbalax sap sap carrément.
mbalax ak mbalax mim réew D'accord.
Sap sap.
Ah, mbalax bi dañ koy rax R&B quoi.
Day rax, day rax.
Mais mën nañ ko jàppee afrobeat, parce que bu ñu jàppee afrobeat, bu ñu xoolee afrobeat, la majeure partie ku nekk da ngay jël sa style dëkk.
Oui.
Boole kook R&B. Nigériens yi noonu la ñu réussir.
Oui, comme dafa mel ni tey si son Angel bi, boo ko déggee, son Angel bi am na tuuti afrobeat, am na tuuti R&B, après ci fin bi mu def mbalax. Comprendre?
D'accord.
Loolu la.
Kon yow da ngaa créer sa style bopp rek yow.
Non, pas créer sama style bopp, foofu laa nekkee à l'aise en fait. Comme tey ni ma ko waxee rek, bi ma ñëwee di liggéey ak sama papa Papis Ndiaye, dafa ma ku nekk da lay defar loo xam ne foofu ngay fëlee wala foofu nga nekkee
Waaw, parce que dañuy xool sa profil, xool sa voice pour mën la def benn adapté la ak style de musique bi. Mais yow bi ñu la dégloo ñëpp, parce que morceau yu bëri, bu ñuy dégloo, on a l'impression que nous écoutons carrément une Américaine qui chante. Et la majeure partie des gens noonu la ñuy juger. Loolu moo tax.
Oui.
Waaw, te n'est-ce pas?
Waaw.
Kon foofu nga gën a sentir à l'aise, après mu jeex.
Non, nekkul loolu, nekkul sentir à l'aise sax. Dafa mel ni tey sama voix tey, bu ma woyee, bu ma amee touche américaine, c'est parce que américaine laa, comme dama am touche américaine, mais ça veut dire pas ne ok, munuma feeñ ci mbalax wala dara.
Parce que mbalax xam nga day ànd ak ay mën a fecc ak yooyu, te yow dégg naa sa tànk dafa diis. Fecc mënoo.
Sama tànk dafa diis.
Waaw, nee nañ mënoo fecc.
Kon seetaanoo sama clip kon.
Ah, dinañ ko xool après, gars yi dinañ ma ko bàyyil sous forme de PC. Maintenant, ñu gis nga ñëw Sénégal ne mbalax bi ngay def am na différence. Da nga jàpp ne mbalax mi mënuñu ko jaay wala mënoo ko exporter, wala boo demee au niveau des States doo ko mën a jaay foofu, moo tax nga bëgg ci boole say touche?
Non, du loolu. Dafa mel ni tey mënuma ñëw rek ne ciix si biir mbalax 100%.
Waaw, booy dégguloon olof toj fi. Waaw, nga ne ciix, ok, lu boobu yàgg.
Mënuma ñëw rek carrément dugg ci mbalax wala def fi mbalax boo xam ne, comprendre nga, mënuma gën a ñëw gën a mbalax ngéwél yi, yaay ko paf may. So bëgg naa mbalax.
Nga Géwél géwél.
Ah.
Nga géwél géwél lu ah moo fi am di continuer.
Mais mënuma ñëw tey def fi mbalax 100% boo xam ne mën naa ci, comme ni ma ko waxee rek, foog mu am sama touche bu ma ci boole. Touche Merry Ndiaye, nga ne buñ ko déggee ñu ne ok, mbalax la, mais mbalaxu Merry Ndiaye la. Mais bu fekkoon ne dama foog ne mbalax mënul jaay, kon du ma ko def sama son.
Ok, mais yaakaar nga ne boo ko yóbboo fële, gars yi dinañ ko consommer?
Oui.
D'accord.
Bien sûr.
Dinañ ko consommer, moo tax ñu gis la nga dem ak ci Abdou Guité. Abdou Guité, yaa ko woo ne ko da ngaa bëgg a bopp wala moo la woo yow?
Abdou Guité bi may, comme ni ma ko waxee, Abdou Guité nekk na artiste boo xam ne yàgg na ñëw États-Unis, ñuy tase suñu sama kër, sama papa yàgg di ko indi États-Unis, kon relation bi yàgg na. Mais bi mu bi ñu.
Wax dëgg naa sa papa nga di promoteur la woon. Artiste yu bëri moo leen yóbbu États-Unis.
Oui, loolu moom dëgg.
Kon yow kay xaalisu musique bi moo tax nga ne da ngay woy?
Kon maa ngi koy.
Xaalisu musique bi moo tax yow nga ne da ngay woy?
Non, même pas xaalis musique, parce que ku xam musique dëgg te xam promotion, xam ne li ngay perte sax moo ëpp li ngay am. Sa bëgg-bëgg rek moo la ci yóbbu. Moom gis naa ay plusieurs fois muy perte xaalis ci musique. Mais Sama papa.
Kooku la?
Ci promoting. Loolu la. Mais Abdou Guité bi may tasee ak moom, dañ tasewaat studio Pape Thione. Mooy bi mu Pape Thione di def album Le Cœur de CEDEAO. Ñu tasewaat léegi, fekk commencé naa di enregistrer, commencé naa woy, mu ne pourquoi pas ñu def son together.
Yow nga ne ko pourquoi pas wala moom moo?
Man ma ne ko pourquoi pas.
Yaa ko invité sa son alors?
Oui.
Nga investi, yaa investi, def investissement bi.
Oui.
D'accord. Bi nga déggee Abdou Guité mu way, dégg timbre vocal yi, dégg style bi muy wayee, bi nga ko njëkkee bokk ak moom studio mu way, nga way, lan nga sentir?
Non, Abdou Guité moom, ku ko xam-xam ne ndaanaan la. Ku ko xam Wéy rek lay def.
Bandi way la Abdou rek. Te du moom mooy wax di ñor di Abdou dafa waane, man mu waane la ko.
Dafa waane, dafa mun woy, macha Allah. Ku xam Abdou Guité xam ne boo bokkee studio ak moom, bokk nga studio ak ndaanaan. Ku mun woy, macha Allah. Loolu daf may gën a yokk rek, parce que bu ma demee tey ma def ma bokk ak ndaanaan, dina am lu ma for ci moom. Jàng naa lu bari ci expérience bi ma nekk ci studio ak moom.
Après moom Abdou moo ne la nañ ko mbalax ba mu saf rek, wala yow yaa ne ko danga koy
Non, son bi noonu la meloon. Son bi dañ ñëw ñu defal ñu son bi. Amoon naa son bi balaa Abdou Guité di ñëw. Son bi beeg lépp dama ko amoon.
Après bi nga nekkee studio nga sentir na mën na ci def Ñaata nga ko fay?
Oui, ma sentir ne mun na ci def Fay ma ko dara.
Gratuit la ko Abdou defee?
Non, dañ.
Fay nga ko moom mairie.
Wala ma ne Marie rek, boo waxul fay Marie laa lay
Fayu ma ko. Abdou Guité sama mag la, fayu ma ko dara.
Ok. dala ko Defal gratuitement, ndeysaan.
Du ma fen.
Abdou Guité.
Dafa baax.
Fay da la doon may buzz kon noonu la, da la doon may buzz wala?
Waaw, loolu nangu naa.
Am nga ci buzz nii?
Bien sûr, parce que son bi def na succès, macha Allah.
D'accord, lu mu la jural son bi?
Son bi jot na bu bari parce que tey ñu bari boo nee Merry Ndiaye, même bu ñu ma xamul sax xam nañ son bi. Son bi moo tax sénégalais yu bari ak gambien yu bari ak mun naa wax àddina xam Merry Ndiaye.
D'accord, ok. Nga jóge ci Abdou Guité parce que yow seet na nee nañ yow doo bokk ak xale yi way parce que da nga ne yaa leen dàq way quoi. Nga jóge ci Abdou Guité, bàyyi ma yeggali, bàyyi ma yeggali, bu ma dagg. Nga jóge ci Abdou Guité dem ci une légende de la musique sénégalaise, un monument di Papa Thione. Ñëpp ñu monument bi sax ñun naan ko Papa Thione. Parfois Papa Thione, ñi ko mag sax Papa Thione lañ koy wax. Voilà, nga bokk ak moom morceau boobu tamit, ku woo moroomam?
Ah.
Ku woo moroomam?
Papa Thione moo ma woo ci
Waaw, gis nga kon yow ci Abdou Guité lu jural na la lu bëri. Léegi après bi mu la woowee?
Ah, Papa Thione bi may woo dafa fekk comme ni ma ko waxee, maa ngi def sama first song mooy Angel bi ma ko enregistré.
Sa premier morceau en fait.
Oui, mu nekk version R&B. Fekk Papa Thione mu ngi bokk studio ak Papis Ndiaye. Ma envoyé Papis Ndiaye son bi pour mu mbalax ko. Bi mu koy mbalax, Papa Thione dégg son bi ci Papis Ndiaye. Mu ne kii kan la, mu laajte, ñu ne ko doomu Ablaye Ndiaye la. Fekk amoon na ay rapport ak sama papa ci côté musique. Mu woo sama papa ne ko sa doom bi mun na wéy, naa ko dama ko bëgg fayal bi mu ñëw wéy ci sama son, wéy version international bi, anglais bi ci album bi. So boo déggee album bi bu génnee, li si des bu génnee, di nga yégg ne version anglais bi man maa ko woy. Waaw, foofu la commencé.
Après bi nga demee ba Thione toog ak moom, lan nga sentir? Parce que tamit toog ak Thione yombul ci mim réew de.
Yombul, yombul. Comme ni ma la ko waxee, jàng naa lu bari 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 ci moom ci côté musique, parce que tey booy doogu dugg ci musique da nga yaakaar ni musique dafa neex, mais musique li bokk ci musique moo bari. Création musique yombul. Wéy ci boppam moo yombul, wéy mu juste, mu tegu ci yoon moo yombul. Bi ma nekkee ci wetam jàngal na ma lu bari ci musique bi.
Ok.
Oui.
Thione moo la booleeg Wally wala yow nga xamante ak Wally avant?
Non. Ah, Wally mos naa tase ak moom concert bi mu ñëwee États-Unis, mais xamante wuñu woon.
Yow États-Unis nga doon wër concert sénégalais yi rek, waaw.
Ah.
Man États-Unis da nga doon wër concert sénégalais yi rek, ndeysaan, sénégalaise la. Allez-y, léegi ci Wally.
Ah, foofu dama fekk tase nañ foofu noonu, ma nekkoon fansam rek, naa nekk fansam, di déglu musique am foofu, mais xamante bi dafa gën a fort bi ma ñëwee ci Papa Thione.
Bi nga ñëwee ci Papa Thione.
Oui.
Après lan ngeen lan ban relation ngeen am yéen ñaar exactement?
Ah, Wally sama mag la.
Waaw, non, je parle de relation professionnelle en fait.
En relation professionnelle, ah, fi mu nekk nii moom defaguñu dara.
Yéen waajoo leen kon yow yaa woo Pa Abdou Guité.
Waaw.
Woo Baye Baba, woo waa Wally ne ko ngeen bokk son.
Nga ne?
Woo Wally fekk nga ne ngeen bokk son.
Non, ah kay, comme bu jotee rek mu yomb. Fi mu nekk nii dama nekk di def ay son yoo xam ne juste Merry Ndiaye la rek, pour nit ñi mën a sentir couleur Merry Ndiaye bu baax. Parce que damay dégg ñu bari di tooñ na xanaa dama ragal.
Da ngay featuring rek, nee nañ da ngay featuring rek.
Oui.
Bëgg ku la pousse, waaw.
Mais Non, pas ku ma booster, dafa mel ni tey àddina ñëppay jàppalante en fait.
Absolument.
Tey Big Taf am na ku ko jàppale ba mu ñëw toog fii.
Am na kay, waaw.
Ah, mënul nekk, mënoo, des fois nit mooy pousse sa moromu nit pour mu dem fenn.
D'accord.
Te maa ngi koy sant Yàlla bi ma amee rapport ak ñoom.
D'accord. D'après après Baye Babou, Abdou Guité, Thione Ballago Seck muy des featuring avant sa après sa morceau bi nga génne en solo. Lan nga gis nekk na apport, nekk na lu la dolleeku ci sa musique exactement?
Doole na bu bari parce que comme ni nga koy waxee, des fois damay toog nit naan ma yow moom booy def featuring moom ci kaw ngay tibbee, da ngay dem tibb, dafa am benn genre respect.
Waaw, mooy li ma la wax ak yow, ñu mag ñi booy yi jamais nga ne da ngay ànd ak ñoom.
Non, bul wax loolu. Man tey amum problème pour def featuring ak bëgg naa sax def ay featuring ak samay morom.
Absolument.
Parce que tey comme ni ma ko waxee Oui.
Say morom kon ñoom Abiba. Abiba, est-ce que Abiba nee na 16 ans la am wala yow 15 ans nga am.
Pourquoi pas? Non, loolu amul dara pour def ak âge, arrêté Big Taf.
Abiba kat ba léegi dañ ci 17 ans.
Loolu amul dara pour def ak âge en fait. Musique amul dara pour def ak âge.
Non, je parle pas que de dafa âge, mais kon dama ne ñoom Abiba ñeneen, parce que ñi new generation yi bëri nañ.
Oui.
Am na, mën naa ci wax Jayla, Abiba, mën naa wax ñeneen, mais parfois sa genre yi, je sais pas, du ma la laaj sa âge parce que bokk ci émission bi.
Je suis 23 ans, dama la koy wax.
Mais ku la 20?
23 ans la am.
Ok.
Oui.
Mais yow mii.
Ah, yow mii lan?
Nëbb nga ñu sa âge, oui ma.
Non, loolu la.
Ah ok, 23 ans, Merry Ndiaye, 23 ans, d'accord, c'est bien. Kon Abiba yaa ko moom parce que moom mi ngi ci 17 ans, kon moom nangoo màgg moom.
Abiba romb na 17 ans tamit, ay waay.
Wala dañuy nax rek, dañuy teg dil rek. Alors ñooñu, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi way, yan relation nga am ak ñoom? Maa ngi koy takki ne ndeysaan Abiba sama xarit. Lan moo nekk sa relation ñoom Abiba?
Ah, pour te dire vrai nag, musuma am, amaguma rapport ak Abiba moom, musuma ko meet.
Ndeysaan.
But meet naa Astar, meet naa Jayla. Lan barki démb rek bi ma doon def émission, woote na ci émission bi wax lu rafet, moom tam maa ngi koy nuyu.
Kan ko kan?
Jayla.
Ndeysaan.
Muy sama, muy nit ku baax daal, nit ku oyof, ku mën li muy def. Comme ni ma la ko waxee rek, génération bi dañoo bari ñu am talent. Te musique bi yaatu na, ku nekk mën na ci lekk.
D'accord. Am nga idole?
Oui.
Bu ma wax State, je te parle fii au Sénégal, parce que xam naa bu ma nee idole, peut-être mais fa nga juddoo, fa ngay tibbee.
Oui.
Right, ok, mais y a pas de souci, tu peux me donner deux idoles yoo xam ne am nga ko, benn mu nekk amee State, benn bi nekk fii au Sénégal.
Sénégal moom mënuma choisir benn rek.
Waaw, choisir li nga ba kontaan, am problème.
Ok, so bu ñu commencé States, of course, Beyoncé.
Beyoncé, waaw, parce que yéen a bokk, yéen da nga koy toppandoo ci xeet wooyu yëpp, yow da nga ko waa da nga ko faay Beyoncé.
Beyoncé, Jessie J. Buñ ne Sénégal fii mun naa ñoo xam ne.
Kon Beyoncé ak ñooñu ñëpp da nga def leen def idole, mais mosoo am ak ñoom fréquentation depuis State?
Non, xamaguma leen.
Ok.
Xamaguma leen.
Sa talent mën na la yóbbu foofu.
Incha Allah.
Acca, Sénégal.
Am Sénégal fii, Viviane.
Da ngeen doon nduroo, wax nañu da ngeen nduroo yàgg Viviane.
Titi. Man?
Bah oui, gars yi dinañ ma seet, am ngeen tere nduroo ngeen.
Ah bon?
Oui.
Maa ngi koy doog a dégg.
Ak ci dooj sax nag da ngeen nduroo.
Ak ci dooj.
Viviane man, waaw, Viviane ak kan?
Viviane, Titi. Coumba Gawlo.
D'accord, ñetti ñooñu laa lay jox, ku ci nekk boo doon jël ci moom ni muy ci moom dara lu la yokkal, ku ci nekk looy jël ci moom. Damay commencer ci fi nga jeexalee, Coumba Gawlo lan?
Coumba Gawlo, bu may jël ci moom, damay jël, dafa am benn lii ni ñu koy waxee sax, dafa bold, dafa audacieuse. Dafa ñeme li muy def.
C'est une femme battante.
Oui, c'est une femme battante. Bu ma doon jël, loolu laay jël ci moom. Parce que nekk na femme indépendante. Ñeme na li muy def tamit, gëm na boppam.
Ok.
Oui.
Titi.
Titi, bu ma doon jël ci moom, lii laay jël.
Ndeysaan, li mu bëgg a jël daa bëri, xam nga ko.
Lii laay jël, voix.
Waaye
Comme voix am ni, waa, yuuxu yuuxu yuuxu.
Yow mën nga yooyu?
Waaw.
Defal benn ma.
Duma ko fi yuuxoo. Man ngay
Elle s'est préparée parce qu'elle sait très bien que une fois mu duggee foofu dinaa la yuuxuloo. Alors Viviane.
Style.
Style, waaw, moo tax da ngeen gis nañ bandi bandi gu sax ci Viviane nga ko jëlee, yow di sol say casquette, di lem say di piise ko, yooyu xeet yooyu noonu. D'accord, nga boole ñooñu yëpp, loolu rek, yooyu rek boo ko boolee def na le star. D'accord, alors ñu ñëwaat ci say projet, parce que itam du ñàkk di nga delluwaat États-Unis.
Oui, damay ñibbi bu frontière yi uwee rek, damay ñibbi.
Da ngay daw.
Oui.
Ok, da nga nam foofu.
Oui.
Depuis décembre, ah, il paraît yaa ngi fi.
Oui. Depuis décembre.
Mënoo toog ba Décembre nga def fi un an, jàng lu bëri ci style, suñu style.
Non, xam nga, toogoon naa fi, ñëwoon naa fi 2017. Ma toog ba 2018, def fi presque un an. Di nekk ci wetu Papa Thione, di jàng musique bi. Ci laa def featuring, ci laa def son yëpp bi ma def ak Edmo, bi ma def ak Abdou Guité. Ci laa toog jàng fi lu bari. Nii nii bàyyil may dem di ñëw.
Mais yow ci ñoom Papa Thione ak ñoom Abdou Guité, ñoom ñëpp, c'est dans le cadre de la musique. Certes, mais Marie Ndiaye, barki Dembo Ndiaye dañ la gis nga dëgër fit ba dee ne da ngay doon actrice ci biir Maîtresse d'un homme marié. Waaw, dinañ wax ci loolu. Nan nga def ba dugg Maîtresse?
Edmo Flow bokk na si connexion si ma dimbale ba ma dëgg Maîtresse.
Marie, yow mii gis ngeen Marie mii, xaw ma Marie kii, macha Allah, use nañoo ñëpp, ku nekk am lu Ah, nañ ko wax.
Ay waay.
Edmo, da nga ne di bokk son.
Oui.
Après nga gis ko, nga dem nga ne ko mu dugal la Maîtresse wala moo la.
Non, Edmo, man ak moom dañoo bokk son, mais après loolu dañoo am relation boo xam ne relation sœur ak frère la. Tey Non, sama frère.
Wax nga ne sœur ak frère rek, waaw.
Sama frère la, sama mag la.
Ndeysaan.
Tey yaakaar naa ne tey bu ma amee nu ma ko mënee jàppale pour mu gën a am visibilité, dama koy def moom tamit.
D'accord.
C'est la même chose.
Boobu Edmo moo la ci woo wala waa Marodi ci boppam?
Waa Marodi, mais Edmo moo joxe pitch bi, ci Edmo la jaar.
Ci Edmo la jaar. D'accord.
Oui.
Après bi nga demee, ñu taal caméra yi tout, ne la action.
Oui.
Nga def nan? Non, amoon ko trac.
Nga ne?
Ma ne bi ñu nee action ba taal caméra yi, ne la moteur ça tourne, action, ne la démarrer.
Waaw.
Comment c'était?
Ma démarrer. Parce que Non, parce que dañ lay jox li ngay wax, après nga xool ko, xoolaat ko, nga répété ko, nga def ko.
Amoo benn trac? Juste après ñoom waxuñu la ne war nga mën a def carrière cinématographique?
Carrière?
Carrière cinéma.
Non, Xam nga tey bu ma demee maîtresse, c'est juste pour visibilité, c'est day yokk ci visibilité bi. Tey Nit ñi buñ ma gisee ñun ma ok, oh, Merry Ndiaye mu ngi woon maîtresse, xam nga loolu day yokk ci man.
Ah, c'est de la com.
Mais dafa mel ni tey artiste yi foog nga flexible. Artiste tey war na mun artiste li mu li nekk ci artiste moo bari. Artiste mën na nekk acteur, actrice, lu nekk.
D'accord.
Pourquoi pas?
Pourquoi pas, ok. Am nga envie def carrière cinéma yow wala?
Non, dafa mel ni tey.
Non, ba xam am nga envie bi.
Na am naa envie bi.
Bëgg nga ko def, continuer quoi.
Am naa envie mun, oui, bien sûr, parce que dafa mel ni tey, comme ni ma la ko waxee rek, tey bu may def sama clip bi tey, bu may fay jouer benn rôle, beneen Merry Ndiaye laay nekk en fait, parce que en mode clip laay nekk. Day mel ni comme si damay jouer. Loolu.
Bëgg a def ni Edmond. Su ma woon Abiba passe la ko, looy wax, loo koy wax?
Dama koy nuyu.
Ngeen waxtaan.
Ñu waxtaan.
Ngeen préparé benn affaire, bëgg ngeen ko.
Oui, pourquoi pas.
Xam naa ko jot rek. May bëgg yi, man dama bëgg ndeysaan ñëpp am jàmm.
Jàmm de ci la lépp xaj.
Waaw, dégg ko.
Ay waay bi taf.
Nii laa bëgg, damay bëgg yéen ngeen di ànd nekk xarit. Ak baax nag heure bi àttan nay añ, xam nga daal ñoom dañoo bëgg ay lekk ak yooyu.
Yaa ngi tooñ de.
Allo Abiba, naka moom? Maa ngi lay charré bi taf la. Yeah, Marie Ndiaye way artiste chanteur, xam nga ko non? Waaw, léegi nag moom laa toogal def émission, vraiment ma bëggoon ngeen xamante parce que moom tamit apprécier na sa musique et tout ça. Donc yaa ngi en direct ci Dakar Buzz, xaar ma def la haut-parleur nga waxtaan ak moom.
Ay Big Taf.
Aca.
Hello.
Hello, Marie.
Hi love.
How are you?
I'm good, maa ngi si jàmm, maa ngi sant bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, merci beaucoup. Non, apprécié naa li ngay def.
Li ngay def de.
Non, maa ngi sa ginnaaw, ñu ngi koy waxandoo sax.
On l'a dit en même temps, gis nga.
Gis na ko, li ngay def rafet na. Macha Allah.
Merci beaucoup, man it gis naa liggéey bi, mais mu ngi nice.
Non, thank you.
Mais Abiba.
Yeah.
Abiba.
Mu ngi nice.
Abiba, mais pare ngeen yéen ñaar, est-ce que boo leen bul invité woon wala nga invité woon ngeen def benn affaire?
Àdd dafa yaatu, lu ne xaj na ci.
Bilaay de.
J'accepte tout ce qu'elle fait.
Yes. That'll be nice.
Amul benn problème. Thank you, girl.
Yes, première featuring en tant que fille, en tant que jigéen, day neex de, day toj de, day def buzz.
Non, je te jure, je te jure, franchement.
Mais dinaa jël sa contact.
Featuring ak jigéen.
Oui.
Ok, no problem.
Dinaa jël sa contact ci Big Taf, après ñu wax fa foofu. All right love, take care.
Thank you, bisous.
Bisous.
Allez, merci beaucoup Abi.
Allez, bye bye.
Kontaan naa. Léegi fi mu toll nii.
Jeex.
Bis boo leen fi defee featuring yéen ñaar nag, lu mu jur na ngeen ma ci sédd. Ah waaw.
Duñ la fàtte, duñ la fàtte.
Dama fàtte. Mais naka nga def tey bu ñu woowee Abiba ndeysaan, nga dégg ko, ngeen waxtaan, connexion bi jàll, naka la def exactement?
Ah, damay bëgg parce que tey bu ma Abiba waxee ne ok, gis na li may def, nice na, kon daf may gën a yokk jom en fait. Te tey comme ni ma la ko waxee, jàmm ci la lépp xëj. Tey mu am featuring, tey man ak moom ñu def featuring, premier featuring en tant que jigéen, parce que Day nice, day nice.
Day nice. J'aime bien ça.
Ba pare day am message bu mu joxe sax. Xam nga lii dafa rafet. May def émission, nga woo ko mu ubbeeku nice nii, parce que tey jigéen ñi sax dañoo war a jàppalante tey. Parce que tey mënuma toog ba lekk Abiba li mu war a lekk ci aar. Aar mënul, Abiba mënul toog ba lekk Miir Ndiaye li mu war a lekk ci aar. Kon ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm rek moo gën a.
D'accord.
Oui.
Acca, dama bëgg ñuy jeex na, faaw ñu fo, faaw ñu fo.
Waaw, dañuy fo.
Ñu fo tuuti ci Viviane. Ban morceau Viviane moo la gën a neex? Loo xam ne nag dama lay, bu la neexee dañ ma ci may tuuti rek.
Sant Yàlla.
Acca, wax ma ci, may ma ci tuuti.
Dara gënul neex li.
Dan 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 dan.
Nit yi di la béggee.
Dan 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 dan.
Foo waay ñu kontaan.
Dan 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 dan.
Ni ko yëg yëg naa la.
Ndeysaan.
Te ko fale mu faale la.
Ndeysaan, ok. Titi. Titi ñett moom dinañ laal Titi Kumba Gawlo ak après mu jeex Titi.
Titi. Titi.
Waaye Titi nag ay morceaux dañoo bëri, macha Allah, mën a way ko.
Oh, mënuma choisir benn.
Wala ñu dem ci Kumba Gawlo.
Déranger.
Déranger, acca, déranger.
Lu tax su ma nee salaamaaleykum sa xol bi laal.
Ndeysaan.
Boo ma séenee ci mbooloo may ñëw, mu jaral la dog sa waxtaan woon ma ginnaaw, ba damay mujjee taxaw di laajte lan moo xew yow kon noonu, qu'est-ce qui se passe?
Nag mais Marie nag yow vraiment, je crois que ni la langue Wolof day doon problème ci yow, mais je vois que tu te débrouilles très bien, hein.
Non, man olof ak anglais laa jàngandoo.
Ndeysaan.
Parce que biñ ne suñu kër, sama papa day wax di jaxase pour ñu mun comprendre.
Waaw, mais c'est ça, c'est ça.
Oui, pour ñu mun comprendre olof.
Maintenant, lan mooy projet yi?
Maintenant, fi mu nekk nii, ñu ngi waajal ay clip, ñu ngi studio di def ay son, juste pour renforcer rek, def tuuti promotion pour nit ñi gën a mu mën a am visibilité, nit ñi gën a mën a
Avant ngay delluwaat di nga may Sénégalais dara. Mais en parlant de ça, rapidement, gis nañ la ci grand bal de Youssou Ndour, nga def première partie. Yow tamit nag juji ba kay sax foofu dama koo fàtte. Li nga dee ci Papa Thione, après nga dem ci Youssou, mu nekk monument, fierté sénégalaise, mu nekk koo xam ne vraiment depuis ba mu dalee way ba léegi, même réew moo dem, li ñu lay njëkk a laaj Youssou Ndour la. Nga dem jouer ko première partie, fan la jóge loolu?
Bi may jógee, bi may def Youssou Ndour première partie, fekk maa ngi jógee Gambie di def Wally première partie. Ma jógee Wally def, bi ma jógee Wally décembre, 3 jours yi, ma jógee foofu dem ñëw fii rek. Après te loolu maa ngi nuyu tonton Mbaye Guèye, di ko sant bu baax, parce que sama xarit papa bu baax la.
Ndeysaan.
Mu ma doon woo di ma seet rek ci lan laa nekk. Après mu ne ko maa ngi fii, mu ne ma sa tonton Youssou nee na nga ñëw répétition.
Oh, ndeysaan.
Noonu la ko waxee, ma ñëw jël dem oto dem si ses, fekk muy def répétition. Mu apprécier, mu ne ma li ngay def rafet na. Mu yokk ma jom daal, ne ma jàpp ko foofu noonu nag, gëmal sa bopp, dina dem incha Allah. Mu ne ma bonne chance pour demain. Après comprendre ma, mu ne ma après demee nga ñëw bokk ci première partie.
Ndeysaan.
Nii mu ñëw, ma dem jëli samay batch nice nii, ma ñëw def première partie, macha Allah. Man tam ma ko koy sante parce que loolu tamit yokk na benn jom ci man. Parce que tey bokk première partie Youssou Ndour grand bal du lu ndaw, du lu ndaw waaw.
Abdou Guité def coon, def première partie Wally, ñëw def bu Youssou, ku la dese? Waaye ca yàlla na yokk bien sa yee ah même boo demee rek, yàlla na la ko yàlla sottil. Et puis li la dese ci aar bëri na. Vraiment, étant jeune nga débuté am lii nii yëpp, c'est à féliciter aussi. Et puis c'est à saluer. Te li la desee, xam naa itam job kat nga, di nga liggéey bu macha Allah. Avant ngay dellu rek, nga may Sénégalais yi peut-être benn affaire, benn single wala benn dara pour nga jox ko fi.
Oui, bien sûr.
Bàyyi ñu joxaale la Tàggatoo ak ñoom, ñu joxaale yóbbal pour booy ñëw indi sëriñ.
Damay tàggatoo ak ñoom.
C'est comme ça, mais kontaan nañu, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo ak les internautes de Dakar Buzz.
Ah, merci beaucoup Big Taf. Kontaan naa ci invitation bi. Émission bi neex na. May tàggatoo ak waa àddina, waa Sénégal, waa Atlanta, waa Gambia, di wax ne ah.
Doo leen ba Ma ne ñooñ doo leen ba Atlanta ak Gambie.
Non, du ma leen ba, lu tax ci man lañ bokk.
Yaman.
May tàggatoo ak ñëpp, comme ni ma la ko waxee rek, di wax ne nañ séntu meen ñaay ñaanal ma.
Incha Allah, yàlla na la yàlla jàppale.
Amiin Allah.
Yàlla bàyyi la fii.
Amiin.
Yàlla yokk talent bi, mën-mën bi, am-am bi.
Amiin.
Ba nga nekk une grande star.
Amiin, ñu bokk lépp, fekkee lépp.
Titre yëpp ñëpp di am, yàlla na ko yàlla may.
Amiin Allah.
Ce fut vraiment un plaisir ma daal di jàkkaarloog moom, parce que itam elle chante très bien, elle a une très belle voix et elle est une battante comme Coumba Gawlo Seck di référence am. Donc merci encore Mary, merci beaucoup à toute l'équipe technique.
Merci beaucoup.
Je veux dire Malick, merci beaucoup di remercier toute l'équipe technique de Dakar Buzz. Alors je vous invite vraiment ngeen dem ci page YouTube bi, continuer à abonner parce qu'il y a beaucoup de choses qu'on prépare pour vous faire plaisir. Du ci émission kese lañ ci yem. Buur mi ci ginnaaw sànq moom ma doon soulever ay questions, waa ji ci ginnaaw moo doon jox ay questions yu grave. Buur, maa ngi koy siyaare, mon monteur qui est ici à côté, merci encore. Tur bi tamit laay leb rek, dama koy fàtte, mais bu mu nee monteur ak cadre dinañ ci xam dara. Alors merci.
Merci.
Kontaan naa.
Maa Amiin Allah.
Yàlla na yàlla def jàmm. Jaajëf te allez, bye bye.
Bye guys.